Xam sax léegi fan ngay commencer. Tout est à U et à Dia, comme li ko tubaab di waxee, jaxasoo daal, benn méli-mélo indescriptible. D'abord, li Babacar wax, Diomaye Faye ci boppam, monsieur le président de la République, moom moo ko wax en conseil des ministres, nee na rapport yëpp nañ ko génne, mu préciser y compris rapport inspection générale d'État yi. Donc li mu wax dëgg la, nañ génne rapport yëpp. Beneen affaire mooy, bul fàttali ñii, xam nga lu ñu doon wax, inspection générale d'État ñoom bu ñu faloo day génn présidence. Parce que fondamentalement, Mame Mbaye, problème bi loolu la. Li ñuy reproché Mimi Touré, Macky Sall yëgu ko woon balaa waa kër Macky Sall di yëkkati coow li, dañuy waxtaan rek. Avant Mimi Touré, ñi nekkoon conseil économique et social, fonds yooyu, façon xeetu fonds yooyu, nan lañ ko doon gérer ñoom tam? Wala ñaata saaru fonds yooyu ñoo am ci état, ñu naan ay intervention sociale ak yooyu. Y a une corruption, Mame Mbaye, organisée dans ce pays. Mais xam nga mooy problème corruption mooy nooy def ba laal ci preuve yi. Est-ce que directement loxo Mimi Touré day laal?
Voilà.
Foofu la problème bi nekk fondamental ba xam nga. Moo tax ñun booy toog fii doo parfois doo nekk à l'aise. Xam nga, corruption dafa am, dafa tardé suñu économie, dafa gangrène, xam nañ ko, nangu nañ ko. Mais problème bi mooy tam suñuy loi dafa protéger ñu bëri am Bambey fii. Donc munoo gis nga doo dox ba egg si ñoom quoi. Loolu tax sax ñu andi enrichissement illicite. Parce que mécanisme boobu rek nga am peut-être pour, comme ni ma la koy waxee, alal bu màggam gaa juddoom rafetul. Nga mën a sonal waa ji foofu. Léegi moo tax nañu bàyyi caaxaan yi, Mambay. Ousmane Sonko gis na Mimi Touré bi muy ànd ak Diomaye. Wala moom dafa woote pour ñu ànd ak Diomaye. Donc véritablement loolu mooy incohérence ak yow fi nga jaar ak Mimi Touré yëpp. Wala Mimi Touré moom tamit ci ku doon woote traque des biens mal acquis, da ngaa war a def ni Pierre Bérégovoy. Buñ la wala Mamadou Seck sax bu ñu gën a jege président assemblée nationale. Am na loo xam ne bu ñu la ko tuumaalee, da ngay décharger wu de toute responsabilité, ne na leer ba pare ma doog a continuer, parce que eu égard ak figure bu mu doon wax traque des biens mal acquis, xam nga.
Très bien.
Donc kuy digle càngaay, bon, dafa war a fekk nga set ba pare. Noonu laa ko mën a waxee ne suñu kilifa la quoi. Dafa am na olof moo koy waxee noonu, moo tax ma waxee ko noonu, mais Mimi Touré suñu kilifa la. Voilà.
Très bien. Simon, Thierno Alassane Sall, démb déglu nañu ko nag ca section de recherche bi gendarmerie nationale, déglu nañu ko lu yàgg sax, waaye gannaaw audition ba moom génne na jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Lépp mi ngi doore ca plainte bu nga xam ne daf ko dugal ngir nag ñu mën a andi ay leeral ci coowal 37 milliards yi nga xam ne moom moo réer mër ci mbiri ASER yi. Loolu nag sababoon na sax moom it bu mu dem ba Espagne doon lijjanti mbir yi. Dame Ndiaye, El Hadji Diène, ba mu génnee ci audition ba yi la kàddu la leen dénk.
37 milliards yi ñuy jàba jonge ci coowal courant bi ci monde rural bi, Thierno Alassane Sall tey jëlee section de recherche bu gendarmerie déglu na ko ba mu génnee ne yaakaar moo tax mu porter plainte.
Yaakaar moo tax ma porter plainte ak gëm ni dina am un moment. Nit ñi dañu xam ne lii ñuy wax ni dafa leer naññ et mënuñu ko bàyyi mu jàll.
La waxtaan ak ñoom, mu ne donte ne du si xuus bu baax a baax, waaye nag lam leen jox ne ay xibaar ak ñoom seen xam-xam fi mu toll, buñ ko boolee mbir mi dina leer.
Jàpp naa daal lu ma leen wax leer na naññ ni jant bi. Banque Santander, waa ASER, ancien DG, DG actuel, waa ñëpp la ñu war a woo. Parce que fi mu toll soupçonné wuñu kenn, dootuñu baaraamu kenn, waaye bu ñëpp toogee dinañ xam fu xaalisu Sénégal bi dugg.
Te sax nag moom Thierno Alassane Sall ne li ci leeragum daal mooy fi ñu xool ne fa la ñu def courant bi ci monde rural bi, moom dem na fa waaye gisu ko.
Dem naa ay Louga, dem naa ay feneen, gisuma fa lu nuroog chantier bu démarré. Te ñuy fay impôt ni ñëpp, te bor bii ñu leb 37 milliards yi dañ ciy gàddu seen wàll.
10 waxtu ci suba gi daanaka ba benn waxtu tegal, waa section de recherche ñu ko doon déglu. Moom Thierno Alassane Sall ne réew mi donte ne jafe-jafe ci wàllu koom bëri na fi lool, waaye teewul 37 milliards tamit kenn du ko bay mu naax say.
Mu ngoog, 37 milliards yi lay topp traçabilité bi moom Thierno Alassane Sall, te ba fii gisagu ko.
Oui, bu ñu fàttalikoo ne weer a ngi ci ginnaaw bi mu demee déposer plainte contre X ci pôle judiciaire financier. Plainte bi, Thierno Alassane Sall li mu ci séentu moom moo di yoon ubbi enquête, intéressé wu ci dossier bi ba mën a may Sénégalais yi ñu xam lan moo ci nekk. Donc ci procédure boobu lañ ko woolu woon naka démb ci gendarmerie, parce que boo yóbboo nit ki yoon wala boo yóbboo ab mbir yoon, il faut nga wax ñi nga xam ne ñoom nga ci yaakaar li nga wax, loo ci jublu ak fan nga ko teg. Fan nga ko teg boobee, yaa ngi fàttali sànq ne Thierno Alassane Sall, sunu député bi jiite tam président la République des valeurs, dem na sax ba Espagne jéem a topp fan la projet bi, xaalis bi, contrat bi, yooyu yëpp fan la jaar. Dégg nga ko moom ci boppam tam mu expliqué ne fan yee dem na ci ay gox-goxaan, rawatina diggante Kébémer ak Louga, ngir xool gox yi nga xam ne newoon nañu programme boobee, contrat boobee dox diggante ASER ak waa Espagne, ñoom waroon nañ cee mën a bénéficier wu ba am courant.
Dox na, dem na, seetal na boppam. Loolee yëpp nag ak peut-être document yi mu ci am, li mu ci njort, li mu ci xalaat, mu teg ko ci loxo enquêteurs yi. Enquêteurs yi am fu ñu mën a sukkandiku ngir mën a tàmbali seeni liggéey. Liggéey boobee nag naka lay demee, loolu wàllu enquête la. Liggéey boobu nan lay, ñan lañ ciy woo, loolu wàllu enquête bi dina ko déterminer. Mais ce qui est sûr, c'est que Mambay, nañu fàttaliku ne premier ministre ci boppam taxaw na ci ab mbooloo, yëkkati loxo directeur général bu ASER ne ko defoo dara, mbir mi dara néew ci, yëfi kasaw kasaw dong la. Donc loolee lan lay yoon di am ni ki taxawaay? Est-ce que waa ASER kon bu boobaa dinañ dem wuyu ji? En tout cas, plusieurs fois ñi nga xam ne ñooy toppatoo les marchés publics dans ce pays ne jéem nañu am ay documents ci waa ASER, mais yëf yi sottiwul. Thierno Alassane Sall jël na ci plusieurs initiatives parlementaires, bind na gouvernement bi ak yeneen ak yeneen. Kon nag comme fii la mujjee, yëf yi yegg na ci wàllu yoon, ñu yaakaar ne amaana buntu dina feeñ pour nit ñi xam dëgg-dëgg 37 milliards yi ñu njort. 37 milliards yooyee lan la, lu ko wund, lu ci wàllu diw ak lu ci wàllu kële. Ñu xam également ngir mu mën a leer ci bopp ñëpp.
Lu am solo, 10 weer la ñu toog jotuñu seen salaire, mu di agent yu ministère de la santé yi nga xam ne ñu ngi leen recruter woon ci programme xëyu ndaw ñi. Lu mu ci manti doon, nee nañ seen contrat buur na ci njorteelu at mi, te ba fii nag wax guñ leen dara, ñu ngay continuer di liggéey ci structure sanitaire yi. Ñu jàkkaarloo taskatu xibaar yi démb nag ngir bëgg ñu lett leen baa ñu firi leen. El Hadji Dramé yor wàllum communication bu collectif des agents du ministère de la santé, programme xëyu ndaw ñi, ñu teew lay kàddoom.
Musuñoo renouveler suñ contrat bi 2025 bi commencé ba léegi. Ñu ne waay déetawaay, ñu toog 10 mois yoo xam ne nii jotuñ suñ salaire. Saraxuñu, yalwaañu. Li nga xam ne nii ñoo ko liggéey, ñàq ko la ñuy demander à ce que état wu Sénégal ñëw très rapidement saafara suñu tawet, parce que suñ ministère de tutelle, à savoir docteur Ibrahima Sy, fëgg neen buntam ñeenti yoon, mais jamais ñu am ci résultat positif. Chef de service yi pour ñu jox motivation wala directeur hôpital yi pour ñu jox motivation éléments yi ci nekk sax dañ koy bañ, te loolu warul nekk. Xaalis biy dugg ci hôpital yi, agent yi ñoo ko fa dugal. Kon donc bu ñàkk waree génn, ñoom aussi war nañ ci jot.
Voilà, muy jàmbatug ñi nga xam ne programme xëy ndaw ñi la, te moonte de bokkoon na sax lu ñu doon xaar ci conseil des ministres bi démb pour ñu wax ci jëm ci programme xëy ndaw ñi.
Waaw, dégg président de la République laaj na ñu defar ab document boo xam ne pour politique emploi la. Donc xam nga ñii li ñu doon def nii am na solo, ah, parce que boo xoolee li manqué ci côté boobu mooy encadrement
Wàcca.
Je m'excuse beaucoup. Sama micro dafa fayoon. Donc Mambay, li muy wax nii am na solo loola. Li ñu doon def ñoom. Parce que boo xoolee li nga xamante ne dafa jëm ci chômage su jeunes yi. Boo xoolee dafa ñàkk articulation entre état bi ak jeunes yi réellement, maanaam ku ñuy wax ak la jeunes yi dul gis. Moo tax structure d'encadrement yi ñuy créé ak ñi ciy liggéey, loolu am na solo lool. Léegi rawatina démb ki nga xamante ne moo di monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu décliné benn ambition bu bees ci politique nationale emploi des jeunes. Laaj na ñu defal ko document bu yees. Li ma jaaxal nag, damaa defal ne ñoom seen livre solution boobu amoon nañ solution pour emploi des jeunes yi, bu ñu faloo rek tooba saxal maama soli. Léegi-léegi ñu génne ko. Mais tout est que daal, Mame Mbaye, nañ jàpp ne lu jëm ci xëyu ndaw yi, gis nga chômage bi dafa egg plafond boo xam ne bii nii mënatu ko dépassé. Il faut loolu ñu xam ko. Gis naa ne nag mu insisté ci formation bi ak surtout ni ñuy territorialiser politique yi. Loolu am solo, formation, parce que ndaw yi tamit ñu bëri dinañ bëgg a xëy, mais il leur manque la formation. Du structure yi ñuy créé ni xam nga mooy structure d'encadrement yi. Il faut ñu gën ko renforcer.
Très bien.
Mais surtout articulation yi war a am entre diverses structures de l'État, diggante ADEPME, ñëpp ñi nga xam ne nii dañuy interagir quoi, xam nga ci emploi des jeunes. Man je crois que foofu la problème bi nekk, maam cadre bi c'est pas rationalisé. Il faut ñu gën a rationaliser cadre bi. Comme ni mu ko waxee, ñu gën a renforcer formation bi. Léegi nag dafa am benn question buy demeurer, mooy fan la ñuy jëlee ressources. Et réellement, pour lutter contre le chômage, on ne cesse de le rappeler, il faut agir sur les secteurs réellement productifs, secteur primaire bi, mbay bi ak napp gi ak sàmm gi, ak li nga xamante ni moo di wàllu usine, wàllum industrie bi, au lieu que muy nekk économie boo xam ne non seulement dafay dépendre ci waa bitim réew, multinationales yi, mais toujours dafay dépendre ci secteur tertiaire bi.
Mu ngoog, ñu waxtaan ba tey ci wàllum jàmbat gi ak nag formateur yu moyen secondaire yu Sénégal ñu ngay sàkku ci seen jëwriñ mu bàyyi xel baax seen i jàmbat, bokk na ci indemnité d'encadrement yi, ndax nee na ñu dafa mel ni fulaalu leen nag ci seen jàmbat. Loolu sabab ñu janox taskatu xibaar yi doon sa dànxaaf. Ñoom formateur yu moyen secondaire du Sénégal nee nañu nag nemmeeku nañ ay départ yu bari ci ay formateurs yu dem à la retraite, te loolee mën na impacté ci qualité formation bi. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo, Babacar Mar.
Ginnaaw syndicat d'enseignants yi demee grève bu tey, léegi nag formateurs yi nekk ci centres régionaux yi ñooy artu.